Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatuhu. Haji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haji Babacar, yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw rek ci benn siixa min siixi istigfaar, maanaam benn formule ci benn formule yi nga xamante ni bi ci istigfaar la bokk. Formule bu nga xamante ni bi li istigfaar di def yëpp mooy astaghfirullah, li muy def yëpp mën nga ko ci amee. Te mooy saa yoo jullee ba sëlmal ci suba nga wax siixa bi ñetti yoon, bu ngoonee nga wax ko ñetti yoon. Te mooy da ngay wax astaghfirullah al azim min kulli zanbin masaka anni rahmata rabbi wa habasa rizqi wa arqala tawfiqi wa assara taysiri. Bii siixa ci istigfaar moom ngay wax ñetti yoon. Lépp la man fomp bàkkaar, yokk xéewal. Ni nga koy waxe astaghfirullah alazim min kulli dambin masaka anni rahmata rabbi wa habasa rizqi wa arqala tawfiqi wa assara taysiri. Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah gën ko yóbbal ci RFM Matin.
RFM Matin.